Ñu dugal foofu ne dafa takk Aïcha bi muy am 6 at, tëdd ak moom ba muy am 9 ans, nga xam ne duma ko askanale yonantu ngir xorma ak kersa, waaye suma baay bi ma jur laa koy askanale. Léegi lan nga may tontu ci loolu? Da nga koy dëggal yow wala da nga koy weddi? Soo ko dëggalee, indil ma preuve. Boo ko weddee, indil ma luy dëggal loolu.
Dañoo jàng ñun ci téere taarix yi ñu ne Sayyidatuna Fatima, doomu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, moo magoon Sayyidatuna Aïcha. Jàppal li ma la wax nii bu baax, moo ko magoon. Bi ñu ñëwee Médine, maanaam ginnaaw bi yonent bi ñëwee Medinatul Munawwar, Seydina Babacar ñëw ñaan si Sayyidatuna Fatima, yonent bi ne ko xale la. Mu ñëw ne ko may ko Seydina Omar, mu ne ko xale la, ndigalu Yàlla laay xaar ci moom. Léegi une première question avant ñuy dem: su dee yonent bi bañ na maye doomam boo xamante ne moo mag Faatu wala moo mag Ayda wala Xadi sous prétexte que xale la, lu tax moom yonent bi muy dem di takk Ayda wala Xadi mi nga xamante ne rakki doomam jooju la moom? Maanaam digle lu mu deful.
Kooku du yonantu sallallahu alayhi wa sallam.
Alxuraan dafay wax ne ataamuruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum, ndax da ngeen di digal nit ñi lu baax di fàtte seen bopp. Kuy digle sangu dafay fekk nga set ba pare. Su dee bañ naa maye doomam parce que xale la te doomam moo mag diw sàngam, lu tax moom mu dem di takk diw sàngam moom nga xamante ne nii rek doomam la? Jëlal sa téléphone nga calculer ma. Sayyidatuna Aïcha dafa am benn sëram bu tuddoon Asmaa bintu Abi Bakrin. Asmaa bintu Abi Bakar moom moo magee woon Sayyidatuna Aïcha 10 at, 10 ans, 10 years. Dañu wax ci téere taarix yi ak téere siira yi que jour bi ñuy céetale Sayyidatuna Aïcha, moom Sayyidatuna Asmaa mu ngi amoon 27 at. Te Ahmed, naka ngay magee nit 10 at, yow nga am 27 at, bis buñ koy céetale moom muy am 9 at, 9 ans?
Te yow gars yi si seen biir seen wax ngay dugg fen loo leen ngir yëkkati yonant bi ak weddi tuuma.
Sallallahu alayhi wa sallam, ñun yonent rek lañu am.
Jaar yoon la.
Naka ngay magee nit ki 10 ans, jour céetam nga am 27 ans, moom jour céet bi muy am 9 ans? It doesn't make sense.
27 ma génnee ci 10, loolu 17 ans la.
17 ans moo ci dox. Alors lii benn la. Ñaareel bi mooy, maanaam ginnaaw boo boolantee ñu ne la kenn nit kese moo ko wax, et puis sœuram bi mu ngi nii moo ko magee 10 ans te âge bi la amoon jour bi kii di am, soxlawul ngay am doctorat ci mathématique pour xam kii ñaata at la amoon. Léegi boo jëlee le fait que Sayyidatuna Aïcha, arab yi dafa am lu ñu daan waxee, mooy tey jii su ma ñëwee ne la Imam Hassan Cissé mu ngi génn àdduna l'an 8, maanaam li ma ci jublu mooy l'an 8 après l'an 2000, mooy 2008, parce que ci siècle bi ma nekk wala décennie bi ma nekk moom laay compter. Par exemple su ma ne la à l'an 24 Rodri moo jël ballon d'or wala Trump moo gagné élection américaine à l'an 24, mooy l'an 2024, parce que ci l'an 2000 laay wax. Donc moom su ne bu fekkee wax na lii iftiraat laay def, su ne mu ngi ko takk bi muy am 6, mooy bi mu amee 6 après 10 mooy 16 ans. Su la ne mi ngi ko jël bi muy am 9, mooy 9 après 10 mooy 19 ans. Parce que tey jii yow Cheikh Ahmed doo ñëw ma ne la
Cheikh Ustaz Rodri.
Doo ñëw ma ne la Trump moo gagné élection yi à l'an 24, nga naan ma l'an 24 bi yonentu Yàlla Isa juddoo. Non, l'an 24 après 2000 la, parce que ci siècle bi ñuy wax la.
Boroom xel yi.
Alxuraan boroom xel yi lay wax, by the way.
Wala taaxiluuna.
Te xaaral ma wax la benn affaire, gis nga aaya yi wax naan jëfandikoo leen seen xel, afalaa taaqiluuna, afalaa
Nga setal yéen, maanaam amati nga ndam ci lislaam, maanaam setal yonent bi wan ñu ne musta def lu uteeg boromam. Yàlla na la Yàlla fay. Très clair.
Amiin yaa rabbi.
Très très clair.
Alors donc
Waaye suma xol sedd na.
Loolu su ko gaa yi bàyyi woon xel, konoon dinañu muccal yonent bi ci wax ko ak askan ko yenn wax yu ñaaw yi ak yenn yoo xamante ne ni mbañeguus daf koy dàq, Diine daf koy dàq, xel daf koy dàq, communauté bu ñu nekk daf koy dàq. Te by the way, ñun dañu gëm xadis. Yonent bi daf ñu wax ci benn xadis mu ne: iza sami'tum al-hadisa anni ta'rifuhu qulubukum.
Ana Sarr Angleterre nee na ku mel ni yow laa war di invité. Kontaan na bay jooy ngir tuuma bi nga teggi ci kaw yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mooy borom lex yu rëy yi dëkk kër Malick Sarr. Mu nga Angleterre, nee na xolam bi sedd na ba mu ngi jooy. Cheikh Baye, lii du lu ndaw, lii histoire dina ko bind. Islam dafa amati ndam, ndax lii ñun ñu gëm yëpp dañ ko dañu noppi rek, munuñ xam nga ñun duñ contre yonantu, mais munuñ koo lay.
Jàppal
Léegi yow da ñu jàngal ne yonantu daf ko takk at age 16 ba muy am 16 ans, mais mu ngi ko jël bi mu amee 19 ans.
Minimum.
Mais lii mag ñi dañ ko daan def, dañuy takk bàyyi ci kër ba mu mag ñun ñu jël.
Minimum. Te yaakaaruma ne xale bu am 19 ans
War na la Yàlla fay. Waa léegi yéen mu ne leen tappatalaay fi mu am un.
Yaakaaruma ne jigéen di nga ko takk bi muy am 19 ans ñu lay tuumaal pédophilie ci benn civilisation ci àdduna bi.
Munta nekk.
Voilà. Léegi ñun jullit ñi nañu xool Cheikh Ahmed. Cheikh Ahmed, ñaari façon tontu laa la jox ci masala bi, te wallahi alazim mënoon naa la wax téyel sa kurus, ma jox la ci 68 tontu ak 8, maanaam 60 tontu.
Du ma ko fi xaar. Ma ne suñ xol dafa
Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Allahumma anfa'na bima allamtana wa allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Mbokki daara ji, ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, vidéo bi ma teg sama loxo, nga xam ne ki ciy wax dafay weddi mbir moo xam ne mu am la mu sax, muy denc gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam denc sunu yaa Aïcha radiyallahu anha, fekk mu doon xale, nga xam ne bi mu koy takk 6 at la am, bi mu koy jël 9 at la am. Loolu doon lu siiw lu ñu xam, xeetu yëpp dëppoo ci loolu, waaye mu am ay nit ñu toog tey di ko jéem a weddi. Xëy na balaa may ñëw ci leeral li kii di wax, dinaa def benn muxaddima ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne yaati ala naas sanawaatun xaddaat. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ne nit ñi de am na ay at yuy ñëw yoo xam ne ati naxaate la. Nee na dañuy dëggal ab fenkat, fenloo waxkatu dëgg. Mu ne dañuy wóoral ab workat, dañuy jàppee ab workat ku wóor, ba pare jàppee ku wóor workat, jàppee ku wóor traître. Mu ne itam da cay bëri lu ñu tuddee ruway bi da. Ñu ne ko lan mooy ruway bi da? Mu ne mooy waaju xeebu. Ci yeneen riwaaya sax mu ne ku kàccoore, ba pare di wax fi amri am, di wax ci ay mbir yu kawe yu rëy, maanaam nit ñoo xam ne tekkuñ dara. Xam nga ne buñ demee ba kuy waxal diine ci tirbinu Ahmed Cissé lay waxalee diine wala fa lay défendre diine, dëgg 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 diine tumaranke na. Maanaam bu fekkee ne waa ji muy Ahmed Cissé mii mooy yor benn tribunam boo xam ne mooy invité ay nit ñuy waxal diine ak a défendre diine, dëgg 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 diine tumaranke na nag. Li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne islam daa tàmbali ci tumaranke te dana delluwaat ci tumaranke, waaye tumaranke googu dëgg dëgg ci lañ toll. Ñaareel bi mooy li Umar ibn Xattaab doon wax ne innama tanqadu urwatu islam urwatan urwa ida nashaa fi l islam man laa yaarifu l jahiliya. Umar ibn Xattaab doon wax ne buumu lislaam yi de dinañ ko commencé dagg buum par buum, buñ demee ba biir lislaam am ñu fa nekk ñu xamul luy ceddo. Xam nga ne doy waar wala sax xaw ma ak ndof laa koy tuddee, xaw ma weesuwul toog ci ab garab di gor bànqaasu garab bi. Maanaam kii li muy dàq nii su ko dajjee mooy lislaam lay màbbu, parce que lislaam soo ñëwee ñi ko toxal jox ñu ko muy saxaaba yi, soo ñëwee ne baaxuñu, wala nga am ñoo ci tànn ne baaxuñu, comme mbiru waa ji di wax, comme ni mu waxoon ci Abu Hurayra ak ñi mel ni moom, nga xam ne Abu Hurayra moo ëpp lum solo ci hadis ci saxaaba yi, maanaam lum nettali, nga fekk lu mat ay 100 taabi'oona jëlee ci moom, ay atbaaw taabi'ina kazalik, nga fekk boroom xam-xam yi seen tiir yi nga xam ne mooy delluwaayu lislaam yi nga cay fekk xadisu Abi Hurayra.
Léegi soo màbbalee Abu Hurayra, da ngay màbbalaale ñi jëlee ci moom, parce que ñoom ñëpp kon ràññeewuñu ba mën nañoo fekk koo xam ne du kuñ war a jëlee ci moom ñuy jëlee ci moom. Kon da ngay màbbaale ñooñu ñëpp. Te amul benn téere daanaka ci téere yi ñuy delloo ci lislaam, source lislaam, lu dul danga ci fekk ay xadis Abi Hurayra. Waaye léegi su fekkee nit ki dafa sikkal ñi toxal mbir mi, jëlee ko ci yonent bi sallallahu indi ko ci ñun, muy saxaaba ya, taabi'oon ya, atbaaw taabi'in, boroom xam-xam yi toxal, nga xam ne tey yow ñun li ñuy jaamoo Yàlla yëpp ci téere yooyu la nekk. Ñu ñëw ne la téere yooyu yëpp nangam ak nangam. Loolu kay mooy kon ñun suñu lislaam bi bee boo ñu jël ko teg na le. Maanaam wax ji ki ko wax waxu ko loolu carrément, mais loolu lay firi. Maanaam dafay gor renu garab bi ñu toog, te mooy garabu lislaam. Loolu nag ñaara mën a am, mooy imma ki koy def daa ñëw pour xeex lislaam, wala imma daa xamut, wala imma daa xamut. Ñetteel bi mooy, te xëy na sax ñu bari ci ñoom mën nga leen ko waxal, mooy ñàkk xam gi ñàkk xam ba pare di tromper nit ñi. Ndax léeg-léeg yii ay jullit ñoo koy déglu di ko partager, jàpp ne ki li muy wax xam-xam la, te fekk li muy wax daa sore xam-xam comme penkook sow. Waaye moom mi koy wax itam da ngay yëg ne la Yàlla xam doy na. Donte le nit ñi léeg-léeg dañ koy jàppee kuy wax xam-xam, te fekk waxul daraay xam-xam. Abdullah ibnul Mubarak da doon wax ne xam-xam de bañ ko daan mokkal di ko muy nekk ci dënn yi, mu ne waaye bañ ko ci jëlee ci mokkal commencé ko bind, nee na ci la ci ñeneen dugg ci ñoo xam ne bokkuñ ca. Allahu akbar, loolu ci seen jamono la ko doon wax. Kon fa kay fa jamono ji nga xam ne internet am fi, lu bëree bëri nit ki su ko bëggee gëstu day dem ci internet. Kon léeg-léeg bëri na nit ñoo xam ne xëy na mën nañoo tromper ay nit ñu bëri, te fekk dëgg-dëgg nag xam-xam moom newul ci ñoom. Maanaam base bi nit war a jaar jaar pour mën a teg xam-xam, li ñuy tuddee at ta'silul ilmi, da ngay xam ne amuñu ko. Moo tax bu ñuy wax ay toj-toj rek ngay gis ñuy wax. Beneen bi mooy li ñii di def mooy li gën a yomb, maanaam dugg ci alquran wala dugg ci hadith pour xool ay mbir, wala dem ci internet bi xool ay mbir yoo xam ne am na ay nit ñi ca waxoon pour jéem a tashkik, jéem a sikki sàkkalu nit ñi, al musakkikoon nga xam ne ñoom loolu mooy seen liggéey. Nga dem jël seeni subaha ñëw tasaare. Loolu daa yomb, loolu lu yomb la, ku ne ko man, maanaam ku ne mën na loolu. Mooy dem xooli mbir yoo xam ne ay subahaat la nga ñëw tasaare, parce que yi kii di wax xëy na du waxi boppam, moom daa dem rek. Am na ay nit ñoo xam ne yàgg nañoo wax yu mel nii, bind ci ay téere, ku mel ni Islam Buhayri, journaliste boobu nekkoon Égypte, ak ñeneen ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne ñii. Te boo seetloo toujours ñi nga xam ne ñooy tëgg, ñooy fëgg buntu bii nii, rawatina ci mbirum Aïcha ak denc ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam denc mu doon xale, da ngay gis ne toujours ñii lay doon, mooy ñi dul jullit, moo xam nasaraan yi wala mustasriqoon yi, wala nga ñëw ci ñi nga xam ne nee nañ ci biir lislaam lañ nekk, muy alquran yoon yi, les coranistes, wala léeg-léeg chiites yi. Te chiites yi ñoom beneen jubluwaay lañ ci am, ndax ñoom li ñuy dàq foofu ñoom nangu nañ ko ci seeni téere, ñoom nangu nañ takk xale ñoom. Waaye nag dañuy ñëw di jéem a jël bii parce que rek dafa am luñ bëgg saxal. Mais li ma bëggoon mooy kon lii yomb na, maanaam dem xooli mbir yi génnee ko di ko tasaare ci nit ñi, loolu yomb na, loolu mooy li gën a yomb. Mais bu fekkee nit ku yëngu ci xam-xam dafa war a jaar ci buntu xam-xam pour jéem a mën a leeral yenn yi, mais pas dem rek foo fekk ay subuhaat ñëw. Moo tax moom mi wax ci biir wax ji nee na mënoon na cee génne ay 60 nangam ak nangam. Effectivement mën ngaa génne ay téeméeri subuhaat, parce que ay subuhaat la yoo xam da ngaa fekk ñu def ko rek nga ñëw topp ci. Loolu yomb na. Mais li am solo mooy nga fexe en tant que koo xam da nga yëngu ci xam-xam, subuha yooyu nga fexe jéem koy lijjanti, leeral ko pour mën koy amal tontu. Kon loolu benn muqaddima buñ doon def la pour balaa ñu ñëw ci audio bi. Bu ñëwee nag ci li nga xam ne mooy ki nekk ci vidéo bi di wax, te mooy dàq gi muy jéem a dàq denc gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam denc sunu yaay Aïcha radiyallahu anha fekk mu doon xale, nga xam ne moom kese la denc ci soxna soo xam ne bi nga koy jël jànq la, waaye ñeneen ñëpp ñu amoon ay borom kër lañu woon. Loolu nag nekk lu wér, mooy Aïcha denc ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam denc mu doon xale, loolu lu wér la loo xam ne moom moo ko nettalil boppam, ñi doon dund ak moom itam nettali ko, mu am yu bëree bëri itam yu koy tegtale.
Waaye kii bu ñëwee di ko weddi, di ko dàq, moom dafa indi ay subuha. Maanaam loolu nit mënu ko weddee ay tegtal, mënu ko wedd teg ko ci xam-xam, mais da koy weddee ay subuhaat, ay lënt. Nga xam ne kii dégg mën naa jàpp ne kii li muy wax xam-xam la, bu fekkee ne ràññewul yenn yi mun na koo nax, fekk li muy wax dara du ci xam-xam. Moom nag, moom waa ji doon wax ci vidéo bi, ñaari lënt la indi yoo xam ne ay lënt la. Am na lum ko ñetteelee loo xam ne loolu moom du waxu dara, maanaam waxi boppam la moom. Ñaari lënt yi, bi njëkk mooy Fatima radiyallahu anha moom ak sunu yaay Aïcha. Te Fatima, Aboubacar ak Omar doon nañ ko bëgg, yonent bi sallallahu alayhi wasallam na leen xale la. Mu ne léegi naka la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di bañ a mayee Fatima ci ne xale la, ba pare wëlbatiku di takk xale moom? Boobu mooy lëntëm bu njëkk. Ñaareelu lëntëm mooy nee na Asma nekk magu Aïcha, Asma bint Abi Bakar as-Siddiq mooy magu Aïcha radiyallahu anhum. Nee na Asma magee na Aïcha 10 at, te Asma bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala boog bi Aïcha di sëy, maanaam biñ koy céetal, noonu la ko waxee moom. Nee na bi ñuy céetal Aïcha booba Asma mu ngi am 27 at. Léegi nag su fekkee Asma 10 at la magee Aïcha ba pare, te bi ñuy céetal Aïcha Asma mu ngi am 27, kon jamono boobu Aïcha day am 17 at. Loolu calcul bi loolu lay jox. Kon ñaar yooyu ñooy subuha yi mu indi. Mu ñetteelee ko nag loo xam ne moom maanaam tegu ko ci xam-xam, tegu ko ci arab, tegu ko sax ci ay subuha yu mu indi. Xëy na loolu waxi boppam la, mooy li Aïcha radiyallahu anha wax ne bi ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam di denc 6 at laa am, bi may jël, maanaam bi ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam di takk 6 at laa am, bi may jël 9 at laa am. Moom ci boppam mu ne loolu Aïcha da koy wax ngir ginnaaw 10 at yi, maanaam ginnaaw 10 at yi 6 at yi ci topp ak 9, kon 16 ak 19. Maanaam daal li mu bëgg wax mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di takk Aïcha 16 la am, bi mu koy jël 19. Te moom moo ñu waxaat ne ñu bi ñuy céetal Aïcha booba Asma am na 27, te 10 at la magee Aïcha, kon day mel ni kon Aïcha booba 17 la am. Loolu contradiction la ci biir ay waxam. Waaye wax jooju mu wax, maa wax gi mu wax ne wax gi Aïcha wax ne biñ may takk 6 at laa am, biñ may jël ma am 9 at, mu ne loolu Aïcha da koy wax ginnaaw 10 at yi. Loola moom tegul ko ci benn wax, maanaam du waxinu arab. Li Aïcha wax dafa leer nañ, arab ci boppam du wax moom li mu wax moom, maanaam jublu ne man 6 at la am te fekk mu si jublu ginnaaw 10 at, loolu du waxinu arab. Mu ngi joxe nag misaal ci ay l'an 2008 ak l'an 2000 nangam, loolu moom xëy na ay waxam la, waaye loolu moom du waxinu arab, du maam moo tax du waxu dara, loolu moom du waxu xam-xam, moo tax boobu moom dañ koy romb noonu jàll. Mais ñu ñëw ci ñaar yi nga xam ne moom la muy ñaari subaxa yi, waaye balaan ciy ñëw dañuy njëkk ñëw ci sax gi mu sax ne Aïcha radiyallahu anha bi ko yonentu bi sallallahu alayhi wasallam di denc 9 at la am, maanaam bi mu koy jël, bi mu koy takk 6 at la, bi mu koy jël 9 at la am. Loolu sax gi mu sax ak Aïcha doon gi mu doonoon xale, loolu la ñuy njëkk ñëw. Li njëkk mooy Aïcha radiyallahu anha moom ci boppam moo nettali boppam mbir mi. Léegi naka la nit koo xam ne da nga ne xam-xam ngay wut, nga ñëw ci mbir moo xam ne ki ko dund moo ko nettalil boppam, nga yow nga bëgg a dàq ay waxam ci lan ñeneen nee nañu nangam. Loolu def naa ne kuy wut dëgg du doxee noonu. Maanaam koo xam ne ki ko dund moom moo nettali boppam, olof day wax weddi gis bokku ci, maanaam ki ko dund moom moo nettali boppam, te bi mu koy nettali da ko doon ndamoo. Xam nga loolu te mooy léeg-léeg di bëgg a comparer dund ñu njëkk ña ak dund ñu mujj ñi nga xam ne barki de moo njaay la fi ay nit ñëw teg ay loi naan ay xale bu amul 18 ans waruñ koy maye. Maanaam loolu dem ba jural la benn complexe ba tax sax nga jàpp ne kon li ñu nettali loon bu njëkk ñu doon maye ay xale te fekk amuñu âge boobu, kon loolu dañ ko war a corriger. Mu loolu complexe rawu ko. Waaye ci sa biir weddi gi nga ñëw fekk mbir mi ki ko dund nettalil ko boppam, nga dàq ay waxam di ko dàqee yeneen i wax, loolu kuy wut dëgg defe naa ne du ko def. Aïcha moom ci boppam moo nettali mbir mi, daf ne Tazawwajani nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ana bintu sitti sinin. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf maa denc, daf maa takk, fekk booba 6 at laa am. Nee na ñu ñëw Madina, wàcc ci Bani Alxaaris Ibnu Xasraj. Nee na après foofa sax sibru dal na ko fa. Après muy nettali moom Aïcha, mu ne benn bis dama nekk ak samay àndandoo ay xale. Nee na sama yaay ñëw, muy Umu Rumaan. Nee na bi mu ñëwee yuuxu ma, ma ñëwal ko, xaw ma sax lan la bëgg ci man. Maanaam situation yi ma Aïcha nettali, da ngay xam ne kii di wax ni li muy wax ni booba xale la, ndax nee daf maa fekk ak samay morom, mu yuuxu ma. Nee na booba xaw ma sax lim may wax lan la. Nee na ma ñëw, mu jàpp ci sama loxo ba yóbbu ma ci buntu kër gi. Nee na dal di may jël ndox, fomp sama xar kanam, raxas sama bopp. Nee na dugal ma ci kër gi, ma fekk fa ay jigéeni waa Lansaar ñuy wax naan alxayru wal baraka wala alal xayri wal baraka. Après ci lañ ko céetal, yóbbu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom Aïcha ci boppam mu ne booba maa ngi am 9 at. Moom Aïcha ci boppam moo ne booba maa ngi am 9 at. Waaw, xanaa du lii moom leerul. Aïcha moom moo wax loolu de, moo ne bi ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam di takk 6 at laa am, biñ may céetal di ma ko jébbal 9 at laa am. Xadis bi ma wax mu ngi ci Buxaari, Muslim. Nga nemaat ci beneen ba tey, Aïcha ci boppam ne kuntu alaabu bil banaati inda nabii sallallahu alayhi wasallam wa kaan li sawaahibu yalabna ma'i. Nee na man de dama daan foog ay xale yu jigéen ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu amoon ay samay àndandoor yoo xam ne dañ doon ñëw di ànd ak man di fo, bi maanaam ay xale yu jigéen yu ndaw yu ñëw di ànd ak moom di fo. Xanaa loolu day wane kon Aïcha xale la. Aïcha ci boppam ci xadis boo xam ne mu ci Abu Daawud ba tey, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñibbisee xaswatu Tabuk wala Xaybar, kii nett li moo sikki sàkk ban la ci ñaar yooyu, Tabuk wala Xaybar. Nee na rido bi dafa mureeku, mu gis benn fowukaay boo xam ne Aïcha moo ko amoon, mooy tey léeg-léeg li ñuy tuddee ay doomu tubaab ak yooyu. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Aïcha, lii lan la?" Aïcha ne ko: "Samay doom lañu." Xanaa loolu day wane ne ba tey Aïcha xale la. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis ci biir fowukaay yooyu noonu aw fas wu am ñaari laaf. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Ah, lii lan la?" Mu ne ko: "Lii fas la." Mu ne ko: "Fas dafay am ñaari laaf?" Mu ne ko: "Xanaa déggoo, dégg naa ne fasu Suleymaan dafa amoon ay laaf." Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ree ba ay dëgg jëm feeñ. Xanaa loolu kay leer na ne kon Aïcha kon xale la woon. Lii yii yëpp, maam yi may wax yëpp, Aïcha moo koy nettalil boppam. Ci hadisul ifk, hadisul ifk nga xam ne Aïcha ñu ngi ko tuumaal tuuma ju bon jooju ci juróom-benneelu at ci gàddaay gi, mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaay ba am 6 at. Ci hadisul ifk, Aïcha day nettali ne ñi ñëwoon di jël xawdaj bi, mooy mbaar moom nga xam dañ koo tegoon defar ko ba nga xam ne ñoom ci lañ doon nekk, nga xam ne dañ koy jël rek yëkkati ko teg ko ci kaw gëlëm. Nee na ñi ñëwoon di ko yëkkati di ko teg bàyyiwuñ xel ne nekkuma ci biir. Lu tax? Mu ne wa kuntu jaariyatan hadisata sini, parce que ab xale bu jigéen la woon bu ndaw ci ay at, kon diisuma ba nga xam ne buñ yëkkatee sax dinañ bàyyi xel ndax nekk mu fa manque. Ci biir même histoire boobu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu demee bay woo ay nit di leen laaj, bi mu laajee Barira, Barira nekk ku nekkoon Aïcha ci kër gi, nekkoon ab jaam, nekkoon Aïcha ci kër gi, gannaaw bu ko Aïcha ci boppam moom gorelee sax, ndax moo fexe joxe xaalis pour ñu jënd ko ci ñu ko liwoon pour ñu goreel ko. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam woowee Barira di ko laaj lan nga xam ci Aïcha ci par rapport ak lii ñu ko tuumaal, Barira daf ne ko: "Xaw ma ci moom lu dul lu baax, leen daal xam naa ko mooy xale la, mun naa toog sax di mooñ ab mooñam far nelaw fa bëy ñëw lekk lam doon mooñ." Kon defe naa ne wax ne Aïcha bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam takk xale la, loolu borom xam-xam la mosuñ ci wutee, parce que Aïcha ko nettalil boppam, ñi doon dund ak moom nettali ko, mu am yu bëri yu wane ne Aïcha xale la woon. Ba pare borom xam-xam yi dëppoo ci loolu, borom xam-xam yi dëppoo ci loolu. Kon naka lañ mën a toogee tey ay nit ñëw wax yu wér yooyu yëpp ñu koy weddi teg ko ci yeneen i wax yoo xam ne dinañ ci ñëw? Ndax lu leer lii nga xam ne Aïcha ci boppam moo ko nettalil boppam.
Ndax nit ki daa war a ñëw di dàq loolu ci ne ñeneen wax nañu nangam, ñeneen wax nañu nangam, nga xam ne loolu ay ixtimaalaat yow ci nga bëgg a sukkandiku pour dàq li nga xam ne ki ko dund moom moo ko nettali boppam. Loolu du yoonu xam-xam, ndax kuy gëstu dëgg xam-xam tax laa jóg. Soo ñëwee ci masala bu mel nii, la ngay jiital mooy ki dund mbir mi nettali ko, kooka la mu wax ngay jiital. Léegi nag yeneen wax yi nag ngay xool noo koy dëppaleeg waxam moom, parce que moom moo ko dund nettali ko. Léegi ñu ñëw ci subaha bu njëkk bi, mooy wax gi mu wax ne Fatima radiyallahu anha moo magee Aïcha, moo mag Aïcha, te bi ko Abubakar Omar la ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne xale la. Mu ne naka la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di bañ a maye Fatima ci na xale la, ba pare may ko, ba pare dem moom di takk xale. Léegi hadis boobu mais hadis yu Abdullah ibn Burayda nga xam ne daf ne xataba Abubakar wa Omar radiyallahu anhuma Fatima, fa qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam innaha saghira, fa xatabaha Aliyun fa zawajaha minhu. Nee na Abubakar wa Omar dañoo labat Fatima, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen xale la, nee na Ali labat ko mu may ko ko. Léegi jëlal xadis bu baax ni mu ko waxee. Léegi nañ ñëw ci borom xam-xam yi, ku mel ne Abubakar ibnu Arabi al-Maliki ci Aridatul Ahwazi bu muy sarxa Sunan Tirmidhi, dafay wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax gi mu wax Abubakar ak Omar ci bi ñuy labat Fatima ne leen xale la, ba pare Ali labat ko mu may ko ko, nee na loolu de mën nañ cee jamtal ñaari mbir. Mooy benn, Ali dafa yéex a ñëw, bi maanaam Abubakar Omar dañ koo labatoon fekk booba xale la, may leen ko, bi mu demee ba gis ne mat naa sëy, Ali labat ko mu may ko ko. Mu ne loolu mënees na ko cee jamtal. Mu ne waaye beneen bi nag mooy, te boobu sax na moom moo gën a fës, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mel ni dafa amoon yéene may Ali Fatima, ndax xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy yar Ali. Abu Talib dafa amoon njaboot, njaboot gi nekkoon lu ko diisal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay mbokkam ku nekk amoon ñum jëloon ci ay doomam féetewoo ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëloon Ali féetewoo ko moom, kon moom mooy yar Ali. Kon xëy na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Ibnul Arabi mooy wax, Ibnul Arabi al-Maliki nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa amoon yéene may ko Ali xëy na. Léegi nag moo taxoon te moom mooy papay Fatima, moo gën a xam li Fatima bëgg, ba pare itam moo yar Ali, am na yéene may ko doomam. Xëy na mu gàntal ñële ci ne xale la, fekk xale gi nammul ci xale la boo xam ne mënul sëy, mais xale la boo xam ne li mu gën a bëgg mooy ku méngoog moom ay aas, maanaam loolu moo gën a nekk maslaxa daal ci moom, loolu moo gën a nekk maslaxa ci moom. Te wax ju mujj jooju sax lenn ci borom xam moom lañ gën a lëngal, ndax ku mel ne As-Sindi day wax ne boo seetloo ci xadis bi daf ne Abubakar ak Omar dañ koo labat, muy leen xale la, mu ne fa xatabaha Ali, nee na faa boobu tanqib la. Kon day mel ni diggante bi ko Abubakar ak Omar doon labat ak bi ko Ali di labatee sorewul. Kon même atta moom waa ji wax di ci tegtaloo xadis boobu ci boppam moom day dajji moom ay waxam, ndax xadis boobu day ware ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu mayul Abubakar ak Omar Fatima, may na ko Ali, may na ko Ali. Kon day mel ni kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa amoon yéene may Ali Fatima, xam ne moom moo gën a xam mbirum Fatima ndax doomam la, bëgg na ko may Ali itam, xëy na gis na ne maslaha Fatima ci mu may ko Ali ci la gën a nekk, wala boog loolu moo gën a doon munaasib ndax ñoom ñaar ñëpp ay ndaw lañ, mu bëgg loolu, ñële ñëw mu jox leen gànt. Kon loolu la ci borom xam-xam yi leeral. Kon loolu kenn du ci déggee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bañ a may ñi xale ba pare wëlbatiku takk xale, ndax ci biir wax ji xadis bi ci boppam dafay war ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu gàntlee ñële wëlbatiku na may ko Ali, te day mel ni diggante bi yàggut ci li ngay gisee ci xadis bi. Kon kay ni kon day mel ni kon bi ñuy mayee Fatima itam kon boo Fatima du mag. Moo tax dinañ ñëw wane ne takk xale doonul woon problème, maanaam jamono ju mujj ji ak complexe gu métti gi dal ñenn ñi ñuy toog di jéem a wax yenn yi, mais takk xale mosul doon problème. Loolu dinañ ci ñëw ci yeneen wax. Kon loolu mooy benn subaha. Ñaareelu subaha bi mooy nee na Asma bint Abi Bakar nekk magu Aïcha radiyallahu anha. Asma magee na Aïcha 10 at, te bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jël Aïcha mu ne booba Asma mu ngi am 27 at. Te koo magee 10 at nag, soo amee 27, moom day am 17. Loolu mooy calcul bi jub. Léegi wax jooju Ne Aïcha radiyallahu anha Asma mu ngi ko magee 10 at. Loolu du waxu Asma, du waxu Aïcha, du waxu ab saxaaba. Maanaam wax jooju du waxu Abubakar ci boppam muy bàyyi Asma ak bàyyi Aïcha, waxu ko. Asma moom ci boppam waxu ko, Aïcha ci boppam waxu ko, saxaaba yi doon dund ak Asma ak Aïcha waxuñu ko. Maanaam ab taabiin wala sax atbaaw taabiin moo ko wax. Mooy kan? Mooy Ibnu Abi Zinaad. Ibnu Abi Zinaad moo wax ne Aïcha radiyallahu anha Asma mu ngi ko magee 10 at, te Ibnu Abi Zinaad mi mu ngi bokk ci atbaawu taabiin yi. Waaye léegi ndax wax ju mel ni nga bëgg jël yow dàqee ko li Aïcha nettali boppam. Ibnu Abi Zinaad borom xam-xam yi wax nañ ci moom ci ay ñoo xam ne dañ koo tadane sax nag, waaye même atta bu dul woon loolu sax, ndax wax jooju war nga caa mën a sukkandiku pour dàqali Aïcha nettali boppam ci koo xam ne moom fekkeewul Aïcha, fekkeewul Asma. Maanaam Ibnu Abi Zinaad mi fekkeewul Aïcha, fekkeewul Asma, moom moo wax ne Aïcha Abu Asma mu ngi ko magee 10 at. Moo tax wax jooju Zahabi da koo dingat. Zahabi dafa wax ne su fekkee ne li Ibnu Abi Zinaad wax ne Aïcha Asma mu ngi magee Aïcha 10 at, loolu bu dee dëgg la, kon Asma bi muy faatu 91 at lay war a am. Parce que xam nga Hisham Ibnu Urwa mi nettali hadisu Aïcha bii ñu doon wax sànq, dafa wax ne Asma bi muy faatu am na 100 at, waaye ay bëñam mosuñu wadd. Te Asma mu ngi faatu ci atum 73 ci gàddaay gi, mooy atum 73 bi ñu reyee doomam muy Abdullah Ibnu Zubayr bi ko Xajjaaj reyee, ci at moom ci la Asma faatu. Hisham Ibnu Urwa nga xam ne moom Asma mooy maamam ndax moo jur yaayam, moom Hisham ci boppam moo ne Asma bi muy faatu am na 100 at te booba ay bëñam wadduñ. Léegi su fekkee ne da ngaa jël calcul, nga jël ne Asma mu ngi faatu ci 73 ans, buñ ne am na 100 at, kon day mel ni diggante bi ñuy gàddaay ak bi Asma di faatu 73 la. Boo ko moyee ci 100 at day nekk, day des 27. Kon 27 yi daa mel ni bi ñuy gàddaay am na 27 ans. Loolu moo tax ku mel ni Abu Nuaym moo indi loolu, moo wane ne Asma am na 27 at avant Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di gàddaay. Nga xam ne moom dañoo wax ne ay atam dañ koy calculer ci lu jiitu sax ñuy yónni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maanaam ñaari wax yooyu, moo xam bu Abu Nuaym wax wala bu Ibnu Abi Zinaad wax, ku mu ci ñoom doob saxaabi, doob taabiin, du atbaaw taabiin, ay calcul nga def, ay calcul. Moo tax Az-Zahabi bi mu indee waxu Ibnu Abi Zinaad boobu daf ne wax jooju bu dee wér na, kon Asma bi muy gaañu amul 100 at, kon 91 at lay war a am. Moo tax moom Az-Zahabi moom ci boppam dafa jàpp ne Asma li mu magee Aïcha ëpp na 10 at. Moo tax day wax ne Asma magee na Aïcha 10 at ak nangam, bidan la jëfandikoo, te bidan bu ko ara waxee day nekk ma bayna salaasa ila tisa, mooy 3 ba 9. Bi maanaa kon soo waxoon ne Asma magee na Aïcha 19 at, loolu mooy dëppoo ak waxu Aïcha bi. Maanaam soo waxoon Asma magee na Aïcha 19 at, loolu mooy dëppoo ne kon bi ñuy maye Aïcha wala boog bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di gàddaay, Aïcha biñ koy jël mu am ci at mu njëkk ci gàddaay gi mu am 9 at, kon loolu mooy dëppoo ne kon Asma magee na ko 19 at. Boobaa loolu mooy gën a munaasib. Ala kulli xaalin yooyu ay calcul la, waaye li wér mooy Aïcha moom moo nettali li mu dund. Kon ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw indi wax Ibnu Abi Zinaad ne Asma magee na Aïcha 10 at, wala Abu Nuaym mu ne bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di gàddaay Asma am na 27 at, wala sax am na 10 at ak nu mu tuddati 7 ca Màkka, après ñëw Madina amaat ci 20 at ak nangam ak nangam, comme yooyu. Maanaam bu mu ci wax yooyu nga xam ne moom la ay di jël bi ko calculer pour bëgg a dàq lii nga xam ne lu sax la, loola mënu koo dàq. Maanaam loola mëntu dàq lii mukk, ndax kenn du jël waxu Aïcha bi nga xam ne moom moo ko nettali boppam Nga bëgg koy dàqee ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax ci ay calcul lañ ko teg, ñenn ci ñoom fekkee wuñu mbir mi, mais dañoo def seeni calcul léeg-léeg wala wax wax yoo xam ne ñoom fekkee wuñ ko, ndax dafay am inqitaa seen digganteeg Asma. Ku mel ni Ibn Abi Zinad, digganteem ak Asma dafay am inqitaa. Kon wax jooju kenn mënu caa sukkandiku pour dàq lii, mëntu nekk. Boo ko defee rek tegoo ko ci xam-xam. Waaw, mais buñ delloo ci xam-xam, waxu Aïcha bi la ñuy jël. Léegi nañu xool nag ñii ñoom seen wax yi nan lañ ko mën a dëppalee ak waxu Aïcha bi. Te boobaa dañuy dellu ci li Zahabi wax ne Asma magee na Aïcha 10 at ak nangam, te nangam mën naa nekk diggante 3 ba 9. Boo jëlee juróom-ñeent yi nga ne 10 at ak 9, loolu mooy dëppoo ak li Aïcha wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam denc na ma fekk ma am 6 at. Parce que boobaa boo ko ci calculer, calcul boobu muy dëppoo ak hadisu Aïcha boobu. Ma jeexalee nag ci léeg-léeg liy dal ñii mooy di comparer ñaari jamono yu bokkul, mooy jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay saxaabaam, ak jamono yi ci topp sax, ak jamono ji ñu nekk. Ndax xam ngeen ne jamono ji ñu nekk, tubaab yi ak ñi yor yenn gis-gis yi, ñoom dañ naan xale waruñ koy maye lu dul mu am 18 ans, maanaam ab jigéen waruñ ko maye lu dul mu am 18 ans. Ñoom loolu la ñuy wax. Loolu ci jamono yu mujj yi la xew, waaye jamono yu njëkk yi loolu xewul woon. Maye xale mosul doon problème. Maanaam ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak avant ak après, maye xale mosul doon problème ci société yi. Waaw, ndax defe nga ne su fekkoon ne takk ab xale problème la, comme ni ko nit ki di imaginer tey, ni mu koy tasawuree tey, bu fekkoon ne problème la woon ci jamono yooyu, nga defee ne ndax noonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam danañu bàyyi occasion boobu, duñ ko exploiter? Nga defee ne konoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay noonam danañ bàyyi occasion boobu? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon ak ay noonam ñoo xam ne ay yahuud lañu, nekk ak ay naafiq, nekk ak ay mushrikoona, ñëpp di ko xeex. Nuñ mën a def pour wàññi darajaam ci bëtu nit ñi, ñu ngi ko doon def. Mu takk ab xale, takk xale doon problème ci ñoom, loolu doonul occasion pour ñu exploiter ko. Nit ki xanaa buy xelaat war naa xam ne lii bu nekkoon problème, konoon noonu l'islam doon nañ ko exploiter bu yàgg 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 yàgg, waaye duñ toog ba tey ñu koy door a exploiter. Konoon exploiter nañ ko yàgg na. Ñaareel bi mooy Aïcha ci boppam moo nettali mbir mi, te bi mu koy nettali da ko doon ndamoo. Aïcha bi mu koy nettali da ko doon ndamoo. Waaw, nga defee ndax Aïcha lii bu doon problème dana toog di ko nettali public ak di ko ndamoo? Beneen bi mooy Aïcha ci boppam, avant Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko takk, am na keneen ku ko doon labat, mooy Jubayr Ibnu Mut'im. Mut'im Ibnu Adi da ko doon labatal doomam, muy Jubayr Ibnu Mut'im. Ba nga xamee ne sax, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Xawla bintu Hakim moo ko proposé Aïcha. Nekkul ne sax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo jóg dem deret. Bi Xadija gaañoo, Xawla moo ñëw ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam: "Xanaa bëggaatoo soxna?" Dal di ne ko: "Bu dee ne ab jeeg nga bëgg, Sawda mu ngi fi. Bu dee ne xale nga bëgg, jànq, sa doomu waa ji mu ngi fi, mooy Aïcha." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyee ko loolu, moom mu dem doxi ko, moom Xawla. Bi mu ñëwee ci Abubakar, junj ko mbir mi, Abubakar def na ko may ma, dal di dem ci Mut'im ibn Adi, ci nga xam ne moo waxaloon doomam ci Aïcha. Xanaa bu fekkoon ne loolu daa woon problème, xanaa konoon Mut'im ibn Adi du lawatal doomam Aïcha. Bi mu demee pour xool moom wax jooju mu waxoon ak moom fan la ci toll, ndax balaa muy jël beneen décision, après mu fekk fa yaay xale bu góor bi. Yaay xale bu góor bi xamal ko na ko daal: "Damay ragal kii bu jëlee seen doom ji ngeen dugal ko ci seen diine ji." Abubakar dal dina ko kon baax na, xam ne kon léegi am na ngànt ci bu defee leneen. Ci la ñëw wax Xawla na ko: "Boo demee nga wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko mun naa ñëw." Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam avant muy labat Aïcha, am na keneen ku ko doon labat. Waaw, nga defee ndax ñooñu bu fekkoon ne takk xale problème la ci ñoom, kon noonu ñoom lii dinañu ko am. Kon mosul doon problème ci ñu njëkk ña. Bal Abdul Muttalib dañ lay wax ne la Xaala bintu Wuhayb, nga xam ne moo nekkoon doomu baay Aminata bintu Wahb. Xam nga Aminata mi nga xam ne mooy way juru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu jigéen, Abdul Muttalib da koo takkal doomam di Abdullah. En même temps dafa takk doomu baay taxu Amina, nga xam ne Amina, Wuhayb moomu, Wuhayb mi nga xam ne baay taxu Amina la, moom moo ko yar. Abdul Muttalib dafa takk doomam. Doomam boobu dañuy wax ne daanaka maasu Amina la woon. Maanaam li ma bëgg a wax mooy takk xale mosul doon problème ci ñu njëkk ñi, amul doon problème. Bal continuel nga wàcc ci Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu may na doomam Omar Umu Kalsum, Umu Kalsum doomu Fatima radiyallahu anha. Nga xam ne lu bari ci ñuy wax dañuy wax ne mu ngi judd ci atum juróom-benneel ci gàddaay gi. Léegi atum juróom-benneel ci gàddaay gi jëlal. Kon bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaay ba am juróom-benn at la Umu Kalsum judd. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di faatu, kon jàppal ne Umu Kalsum moomu 4 at lay war a am. Nga jël 2 atu Abubakar yi ak ay weer, kon boobaa mu ngi ci juróom-benni at. Omar ñëw am fi 10 at ak ay weer. Ci biir dundu Omar, nga xam ne bi Omar di génn àdduna, xale boobu 18 at la am wala 17 at. Bi Omar di génn àdduna, Umu Kalsum mii may wax 17 at ci lay toll. Pourtant Ali may na ko fi Omar ba Omar am ak moom ñaari doom. Kon bi ko Omar takk xale la, bal sax ci biir labat gi Ali daf ne ko xale la waaye dinaa la ko yónnee. Dal di na ko jox ko benn burdu, na ko boo demee nga wanal ma ko Omar, ne ko ndax gërëm na burdu bi. Fekk li mu ko bëggoon a wax mooy mu xool ko ndax gërëm na ko wala déet, bëgg na wala déet. Bi mu ñëwee dal di indi burdu bi wan ko Omar, na ko sam papa ma yónni, nee na ndax bëgg nga burdu bi. Omar na ko waaw, boo demee na ko gërëm naa ko. Te fekk boobu moom li taxoon Ali yónni ko mooy da koo yónni pour mu ñëw Omar gis ko ba xam ndax bëgg na ko wala déet. Pourtant Umu Kalsum moom xale la, nga xam ne bi Omar di gaañu, bi Omar di faatu, Umu Kalsum paasewul 17 at. Te am naa ak Omar ñaari doom, muy Zeyd Ibnu Amru Ibnu Omar boog, Zeyd Ibnu Omar ak Roqiya bintu Omar. Ñaar ñooñu ñëpp Umu Kalsum mi moo leen jur. Te xale bu ndaw la bi ko Ali di may Omar ak ñeneen. Maanaam yi exemple yu bari mun naa ko cee indi. Kon takk xale mosul doon problème. Moo tax Ibnu Battal al Maliki day wax ne mbooleem boroom xam-xam yi, kazalika Baxawi ak ñeneen nettali nañ ko, mbooleem boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne nit mun naa takk xale. Fa ñuy wutee kay mooy kañ la koy jël. Jël gi nag moom ajowul ci ay âge, mooy mu mat a sëy. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu takkee Aïcha ci 6 at boobu mëntu sëy, mu bàyyi ko. Bi mu demee ba mat a sëy mu jël ko. Aïcha ci boppam day wax ne sama yaay di Ummu Rumaan daf ma daan jox ay ñam di ma yafal pour bëgg ma gaaw a mën a dem sëy. Nee na bi ma demee ba doon ku mat, après ñu yébaloo ma sëy. Kon mbir mi du ay xale beeg kii déedéet, parce que am na koo xam ne mun naa doon xale ba pare te fekk mun naa sëy, am na koo xam ne mun naa doon xale te mënagul a sëy. Kon takk xale musul doon problème, déedéet. Imaamu Shafii radiyallahu anhu wala rahimahullah dafay wax ne man gis naa ca Yaman wala ca Tihaama boog, mu ne gis naa fa jigéen ñoo xam ne ci 9 ans lañuy gis mbaax. Jigéen ñoo xam ne ci 9 at la ñuy gis mbaax. Moom Shafii ci boppam mu ne man gis naa xale, gis naa waajoo xam ne jigéen joo xam ne 21 at la am ba pare doon maam. Maanaam 21 la doon ba pare doon am sët. Te nee na mooy moom ci boppam ci 11 la am doom, doomam itam am doom ci 10 at, doomam itam am doom ci 10 at. Nga xam ne moom doon na maam te boobu 21 la am. Bal da ngay fekk ci ba xam ñuy nettali sax yeneen yu gën a yéeme yooyu. Kon loolu mosul doon problème, maanaam takk xale mosul doon problème. Lii am rek mooy xale bi mat naa sëy wala matu sëy. Ndax am na xale boo xam ne xëy na dafa xiiwoon wala ni yaramam mel wala léeg-léeg environnement bi mu nekk, xëy na moom matu sëy. Xale bi xëy na romb na loolu, mën naa sëy, mën naa sëy, am problème. Moo tax Ibnu Battal mi wax sànq daf ne dëppoo nañ ci ne mën nañoo takk xale donte la xale bu tuuti la. Mu teg ci mu ne waaye fa ñu wutee ko mooy kañ lañ ko mën a jël. Ñii di wax 9 at comme niñ ko yónni sax defee Aïcha, ñii di wax moom mu bokk ci, ndax masabu Maalik ci ñooñu lañ bokk, ñu bokk ci ñi nga xam ne dañ naan amul âge, mais dañuy xool ndax mat naa sëyam déet. Mooy bu fekkee mat naa sëy ak nu âge mën a toll, parce que nit ñi bokkuñu, ni leen Yàlla bindee bokkuñu, seeni hormone ak seeni organe bokkuñu, environnement yi ñu dund léeg-léeg bokkuñu. Kon boobaa duñ ko takk ci ay at ak yu mel noonu, mais dañuy waaleykum salaam wa rahmatullah, boobaa dañuy xool ndax boobaa mat naa sëy wala déet. Kon takk xale mosul doon problème. Doon jeexale mooy takk xale mosul doon problème ci benn société yu njëkk ya, ci société yu njëkk ya muy civilisation yu njëkk ya, mosul doon problème ci benn diine. Maanaam takk xale mosul doon problème. Loolu moo tax doo fekk noonu l'islam yu njëkk yi ñu jël Takk gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam takk Aïcha mu doon xale, ñu ko daan exploité, parce que ñoom loolu doonul woon problème, ndax boo demee ci yeneen diine yi da nga ko fay fekk, boo demee ci yeneen civilisation yi da nga ko fay fekk. Kon doonul woon lu tumuranke. Kon xëy na complexe moo waral ñenn ñi bëgg jël ñoom jamono bu ñuy dund, nga xam ne ay groupe taxaw nañ di xeex yenn yi, ñu am complexe ñoom di niroole seen jamono ak jamono ñeneen ñi. Te ba atta jamono tey, parce que am na ay reportage yoo xam ne tey day wane ne ba léegi nii nit ñaa ngi ànd ak ay xale, donte la bu ñu ànd la ñoom ci sëy itam ñu ngi ànd ak ñoom ci beneen façon. Loolu mu ngi am ba léegi, ba léegi ay xale yu ndaw a ngi am doom. Loolu chaque jour nga dégg ñu koy wax. Mais man maa ngi wax sax ci ne atta yeneen diine yi, yeneen civilisation yi, loolu mosul doon problème ci ñoom. Boo ñëwee ci nasaraan yi, dañ lay wax ne la Mariama alayhi salaam, alayha salaam, am na borom kër. Loolu nag ñoom ñoo ko wax, seen wax la ñoom. Ñu ne am na borom kër muy Yusuf Najaar, te nee nañu biñ koy may Yusuf Najaar 12 at la am. Te nee nañu loolu mooy ginnaaw bu mu amee yonent Yàlla Isa, maanaam gannaaw bu mu amee doom ba pare la am borom kër, te booba 12 at la am, nee nañu. Boo ñëwee ci borom téere bi di Qisatul Xadaara, muy William James Durant, def naa noonu la tudd, nga xam ne moom du jullit. Xëy na léeg-léeg ñii nga xam ne dañoo am complexe, boo leen waxee delluwaayu lislaam yi ñu koy jam, dañuy am complexe moom nangul ñii, ndax boo leen waxee Karl Marx ñu nangu ko, boo leen waxee ay nu mu tuddati ay Victor Hugo ñu nangu ko, waaye boo leen waxee léeg-léeg delluwaayu lislaam yi ñu récité ko. Waaye kii ma leen di wax moom ci ñooñ la bokk, xëy na mën naa am ñoom buñ nangulal ñee dinañ nangu ñii. Mooy borom téere boobu tudd Xisatul Xadaara, nga xam ne ci wàllu civilisation yi lay wax. Day wax ne jigéenu arab nee na su amaan 7 at wala 6 wala 9 wala 8 boog, awi saamina min umriha, kaana tuzawwaju li ay shaabin min shubaani alqabila yarda waliduhu an yuaddiya lil urusi samanaha. Nee na jigéenu arab su amaan 7 at wala 8, nee na dañ koy may jeune bu mën a doon, mooy waxambaane bu mën a doon ci waxambaane famille bi, ci xabila bi, bu fekkee way juróom gërëm na, bu ko defee kooku joxe can. Te lii muy wax mooy nee na avant yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay nettali, maanaam kii di nettali nii nga xam ne moom civilisation yi lay nettali, avant yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay nettali. Nee na arab yi dañ daan maye xale bu jigéen ci bu amee 7 ans, 8 ans, ñu may ko waxambaane wu mën a doon ci xabila bi, bu fekkee ne way juróom gërëm na, bu ko defee kooku joxe can. Mu waxaat moom war ne après bi l'islam ñëwee itam lu mel noonu dafa continuer. Bi l'islam ñëwee moom ci boppam mu ne lu mel noonu dafa continuer nañ di maye ay xale ci 9 at ba ci fukkeelu at. Nee na nga gis ay jigéen ñoo xam ne dañu doon ay yaay te booba 12 at lañ am, wala 13 wala 14. Pourtant kii di wax ni du ab jullit de, kii di wax ni du ab jullit, mais dafay wax réalité bu am, boo xam ne amoon na, te loolu doonu woon problème ci ñi. Kon lan moo tax tey ñuy nettali hadis yi, ab jullit bara am complexe taxaw di jéem a réciter bay màbbu loo xam ne su ko màbbee dafay far mujj màbbal islam, ngir lan? Ngir am complexe ci ay nit. Keneen a ngi nii mooy professeur Jacques Risler ci téereem boobu mu tudd Alxadaaratul Arabiya. Moom itam day wax ne jullit ñi daan nañu maye ci xale boo xam ne day nekk ci diggante 9 ans ba 10 ans. Nee na jamono boobu xale yu góor yi ñuy may ñu ngi am ay 15 ans. Même atta Amru ibnul Aas nga xam ne ab saxaabi la, dañ lay wax ne bi muy am soxna ay 11 ans la ñuy wax la am côté yooyu, te booba nekkagul jullit, ndax booba mu ngi ci ceddo ba. Kon yooyu yëpp da lay wan ne kon lii mosul doon problème, maanaam mosul doon problème takka xale. Te loolu mun nañ cee indi yeneen i misaal yu baree baree bari ci yeneen i civilisation yi nga xam ne ñoom kon loolu amul woon problème ci ñoom. Ba léegi nii mu ngi am ay reportage ki ay gëstu yoo xam ne ay nit génne nañ ko di wane ne ba léegi ci yenn sociétés yi loolu mu ngi cee am. Kon lu tax nit ki bëgg lu neex ay nit, wala mu ne yaay dafay bëgg setal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que jàpp na ne loolu su ko saxalee da koy tuumaal, ngir ñàkk xam gu mu ñàkk xam ak complexe gu mu complexe, ba tax mu ñëw fekk loo xam ne lu sax la, mu ñëw taxaw di ko jéem a weddi. Loolu comme ni ma ko waxee woon, ñaara koy waral: benn ñàkk xam, wala benn ku bëgg a yàqal islam.
Kon xëy na loolu lañ doon leeral ci buntu boobu. Ñàkk jot gi moo tax xëy na lu bari niñ bëggoon mu demee doxewu ko, waaye am na yeneen yu mu wax, beneen yoon dinañ ci ñëw bu ko jot gi mayee. Yal nañu borom bi tabaraka wa taala saxal ci njub, dëgëral lislaam ak képp ku koy dëgëral, waaye toroxal képp kuy jéem a suuxat lislaam ak di ko jéem a doye dal. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.